Salut chers internautes, c'est amis fidèles Sénégal 7. Salaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéenay saaxo di suivre seen chaîne bi di Sénégal 7. Li may njëkkee nag mooy ku ma gis tey xam ni dama nekk si naqar parce que dama am décès, sama benn copine boo xam ne yaa moo fi bàyyeekoo fële sa Mbour, muy Alima Mané. Ñu koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. May masaw ki nga xamante ne tamit mooy Sofia Mandian, di masawu Momo Traoré ak Astou. Ah, vraiment maa ngi leen di masaw bu baax ci li ñu bokk, parce que nekkoon na mère bu baax muy Alima. Ma leen di ñaanal, ngeen ñaanal ko Yàlla xaare ko àjjana, mu xippee àjjana yu gën a kawe. Ah, tey nag dama am mbégte jàkkaarloo koo xam ne kenn dootu ko présenté waa Sénégal. Ah, kooku nag du kenn ku dul Mandiaye Seck. Dafa def lu nuyu ko, bàyyi ko mu nekk internet yi balaa ñu tàmbale. Mandiaye, maa ngi lay nuyu.
Waaw, salaamaaleykum Diary. Maa ngi lay fay, di nuyu Sénégal, di nuyu àdduna ak li ko wër, di nuyu diaspora bi ñëpp, di sant sama ñaari waajur ku ci mel ni Papa Ousmane Seck ak sama yaay Ndeye Soxna Sène. Di nuyu waa Sénégal yëpp encore une fois, di la nuyu yow Diary. Ah, di la masawu ci li la dal. Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Amin, amin, amin. Mandiaye, ñoo ngi lay nuyu bu baax. Na mën nañ la de Mandiaye, dañ laa gëj a gis nag.
Waaw, maa la raw Diary. Ah.
Man 2 at yi benn yoon laal ci gis te xam nga loolu du yoon. Noo def? Yaa ngi si jàmm bu baax. Mais Mandiaye, lu waral gëj a gise? Parce que gëjoon nañ la gis, gëjoon nañ la gis. Lu waraloon loolu Mandiaye? Mandiaye day jékki-jékki raar, jékki-jékki ñëwaat.
Gëj a gis bi li ko waral mooy que xam naa liggéey bi la rek. Ñu nekk ci liggéey bi, nekk ci enregistré album. Xam nga album moom boo ko commencé di enregistré, mën naa jëm 2 weer, mën naa jëm 4 weer.
Dëgg la.
Mën naa jëm at ba 2 at. Soo bëggee li ngay woy bu génnee Sénégalais yi déglu ko, enjoy ko, mu neex ci seen xol, faaw nga def nànk. Waaw, tepp tepp daal.
Moo gën yuréet.
Moo gën yuréet.
Mais aussi est-ce que yàgg boobu tamit dina la arranger? Parce que ñu bëree bëri bu ñu toogee benn instant gisuñu Mandiaye, est-ce que duñ ko fàtte tamit Mandiaye?
Déedéet, pourtant bu Yàlla dogalee nga am li ne ci yow, nga xam ni yow saa boo ko bëggee yee rek mu yeewu.
Dëgg la.
Garaawul. Sama ñoom papa ñoom dañu naan toog 3 ans, 4 ans, doo ko génneewaat deuxième album. Bu ñu defee deuxième album, troisième album bi mën naa def ay 5 ans wala 4 ans, album bi doo ko.
Mais génération boobu ak bii bokkul Mandiaye nag.
Léegi.
Bii xam nga gars yi da ngay gis ñu jékki-jékki créer benn buzz, créer benn kii, mais duñu gis Mandiaye muy dugg ci. Lu waral loolu? Lu waral loolu?
Waaw, xam nga àdduna moom lépp loo gis rek, man sama philosophie mooy nànk-nànk rek. Waaw, nànk-nànk mooy jàpp golo ci ñaay.
Dëgg la.
Waaw, xam nga tepp tepp moo gën yuret. Te nànk moom baax na. Et je crois booy def nànk rek di nga xam yoon bi ngay jaar. Waaw, moo waral man sama philosophie ak sama xalaat, man li may def yëpp mooy que yàkkamtiwuma dara. Ndax xam naa ni tôt ou tard li ma bëgg Yàlla dina ma ko defal.
Macha Allah, parce que da nga mën a way nag. Loolu moom dañ la koy nangul. Mais buzz yi xale yi di créer, lu tax Mandiaye du ko créer? Mandiaye, lu tax doo jékki-jékki créer benn affaire nii?
Waaw, xam nga man damaa weex dung nag. Ah, man damaa weex dung te man duñ ma pardonner dara. Waaw, moo tax léegi moom lu may def naa ko seet, wala lu may wax naa ko seet.
Lu tax duñ la pardonner dara?
Xaw ma, xam naa ni.
Mandiaye, buñ la déggee si lu wax boobu, dafa mel ni dañ la mës a wax loo xamante ne, wala dañ la mës a kii loo xamante ne daf da nga ko jàpp ba tey daal, moo tax doo kii yenn nii.
Waaw.
Dafa mel ni dafa am loo jàpp ba tey luñ la lu la Sénégalais yi mës a def wala.
Waaw, boo xoolee sama carrière, ñëpp gis nañ ni mu demee, ñëpp gis nañ affaire yi, gis nañ yëpp. Moo tax daal yaakaar naa ni lépp lu may defati wala lu may waxati rek dina doon lu concret wala lu tegu ci raay bi daal. Waaw.
Macha Allah, foofu dama fay dugg ci ki nga xamante ne nii mooy sama xarit, yaayam sama xarit la nag. Ah, Tansokho, des fois dañuy gis nañ sa yaay ni nga xamante ne nii daf la koy jàppalee. Gis nañ sa yaay Mandiaye bu defee benn, bu ñu waxee dara si Mandiaye sax moom day génn tontu. Nan ngay dundee loolu Mandiaye, sa relation ak sa yaay?
Waaw, xam nga sama yaay moom sama xarit la.
Ndeysaan.
Ndey soxna sama xarit la, mën naa ni man seexam laa sax.
Ndeysaan.
Waaw, moom man seexam laa. Ndax Ni ñu mel man ak moom dafa jéggi dayoo, c'est extraordinaire. Suma yaay la, sama xarit la, du ma sori sax des fois di wax ci moom. Parce que man xam naa ni mu ma juree, xam naa ni mu àndee ak man. Te xam naa fi mu ma teg. Am na ay doom, sama yaay am na yeneen doom.
Si si.
Waaye Yàlla dafay dogal. Dafa am koo xamante ni dafay nekk sa séddoo.
Dëgg la.
Léeg-léeg ñoom Assane Mbaye ak ñoom Maam Lissa sax dañ koy tooñ, ñu ko yaay yow.
Dafa
Yow dafa mel ni Mandiaye rek nga jur.
Macha Allah.
Xam nga loolu sant Yàlla la. Te vraiment maa ngi koy nuyuwaat de passage, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Di ko ñaanal Yàlla na fekkee njariñ li.
Amiin.
Waaw, Yàlla na fekkee njariñ li. Yàlla na gudd fan, yàgg fi lool.
Amiin amiin, ba fekkee lépp.
Waaw, ba fekkee lépp. Waaw.
Macha Allah. Souvent aussi dañuy gis Mandiaye dafay am problème ak manager am yi. Lan mooy problème bi? Ci yow la wala ci ñoom la?
Waaw, xam nga man.
Parce que gis nañ fi Baye Zar, gis nañ fi keneen ak keneen. Lan mooy problème bi?
Waaw, xam nga man.
Si yow la wala si ñoom?
Non, c'est pas moi. Waaw, c'est pas moi. Xam nga man damay bëgg lu damay bëgg, dama direct. Sama papa laay Waaw, du ma tricher.
Doo tricher. Ok.
Te su ma demee ba xam ne yow mii bon dafa am noo ànd ak man rek, man damay reculer. Waaw, du ma bëgg booy ànd ak man ñu ànd ci ngor.
Ndeysaan.
Ñu ànd ci lu jub. Ñu ànd ci lu baax. Xam nga, ñu ànd ci dignité, ci fulla ak fayda. Parce que àdduna noonu la.
Dëgg la.
Waaw, néew ma nu ñu ànd ak man sax baaxul. Waaw, maa ngi leen nuyuwaat de passage ñoom ñëpp. Vraiment, mais Yàlla moom mooy dogal ànd, mooy dogal tàqale. Waaw, samay grand lañ.
Ndeysaan.
Ñu nekk grand yu baax. Bu dee as tuut sax jàpp nañ ko ci sama carrière.
Macha Allah.
Waaye daal xëy na fa la ànd bi mënoon yem. Waaw, c'est tout à fait normal.
Mais dara ñaawul daal.
Mu yem fa, waaye dara ñaawul.
Macha Allah.
Waaw, fu ma gisee ak ñoom dafay nice.
Ndeysaan.
Dafay rafet. Voilà, c'est ça.
Ñu gis ne aussi yaa ngi The Best. Est-ce que yaa ngi fay gis sa bopp, Mandiaye?
Waaw, The Best, xam nag ñu bari xamuñu nag man foofu laa mës a nekk nag.
Foofu nga mës a nekk si. Mais ñu bëri dañuy wax ni The Best dafay tarder carrière nit. Est-ce que loolu dëgg la tamit? Est-ce que du Mandiaye tamit loo tax tamit sa carrière xaw a kii tuuti tamit?
Déedéet. The Best, bon, man li ma yaakaar mooy, li ma yaakaar ci moom mooy moom saa bu ma Yàlla boolee ak moom rek, affaire yi dafay leer. Parce que Yàlla xëy na suñ ñun ñaar dañu war a ànd. Parce que ñaar ñu war a ànd, bu ñu àndee rek Yàlla day yombal lépp. C'est ça. Sama diggante man ak moom nag, mu nekk nit ku baax. Maa ngi koy nuyu, série Lolita. Ah, bàyyi Mati sama doom.
Macha Allah.
Ah, The Best. Moom nag mi sonn ci sama carrière. Di sonn ci sama lépp. Démb rek ñu ngi nekk studio presque ay 7 heures du matin lañ fa jógee. Y avait man, Momo, Baye Moussa, xam nga, ak sama xarit yeneen yu bari. Vraiment. Et muy jàpp ci sama carrière.
Macha Allah.
Di def sama album. Album bi mu ngi ci yoon wi, pare na. Gis nañ single
bi bu ci génn, waaw, ay yow bi.
Mooy ay yow.
Ah, neex na nag.
Waaw, c'est ça, waaw. Xam naa ni ne am na yeneen morceau yoo xamante ni mi ngi ci ginnaaw, mi ngi ñëw. Et incha Allah dinaa ko présenter Sénégalais yi. Du yàgg dara bu soobee Yàlla. Muy deuxième album Mandiaye Seck.
Incha Allah.
Waaw, The Best moo def premier album bi. Deuxième album bi aussi moom moo ko defaat.
Incha Allah, macha Allah, yàlla na leen Yàlla gën a jubóole. Aussi gis nañ aussi ñu ñëw ci sa frère Wally Ballago Seck, parce que gis nañu aussi am na benn surprise boo xam ne defaloon na la ko soirée Bambali, ah, su ma juumul. Nan nga gisee loolu, Mandiaye?
Waaw, dama ci kontaan. Suma anniversaire laa def. Baara Mundi, ku ne xam ne Mandiaye gëj na génn. Bon, ma génn def anniversaire bi Baara Mundi. Vraiment, avant 3 heures guichet bi fermé na.
Macha Allah.
Waaw, vraiment. Et avant 3 heures guichet bi fermé na, àdduna bi ñëpp ñëw nañu wuy si ma. Moom aussi mu defal ma surprise bu ma neex. Waaw, moom suma xarit la.
Ndeysaan.
Wally sama seex la.
Ndeysaan.
Waaw, Wally sama seex la. Et maa ngi koy nuyuwaat encore une fois. Suma papa la, suma mag la, suma xarit la. Mu nekk ku baax, nekk ku ñàkk ñaan. Ko xamante ni man xam naa bët yi may xoolee.
Ndeysaan.
Waaye bon, bu sigee xool ma, bu ñu xoolantee sax bu dafay def nii, te mooy sama mag.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, grand kersa bi nga am ci man ak bëgg gi ma bëgg yépp, man xam naa ko.
Macha Allah.
Te nag kontaan naa, sama xol sedd na. Geste bi nga def neex na ma trop, neex na ma trop trop trop.
Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Yal na Yàlla defal la jàmm, yal na Yàlla may la lépp lépp li nga bëgg ci àdduna.
Amiin, amiin.
Waaw, man sa rakk laa te xam naa ne su ma la ñaanalee dina la dal.
Ndeysaan.
Ndax ñoo bokk benn baay. Coono la jur, Ousmane mu jur, Ousmane ak coono bokk ndey ak baay.
Macha Allah.
Kon nag yal na Yàlla defal la jàmm.
Macha Allah.
Bàyyi la ak sa soxna, bàyyi la ak sa njaboot.
Amiin.
Ah, bàyyi la ak ñi ngay àndal, bàyyi la ak ñëpp.
Amiin.
Kontaan naa encore une fois, je t'aime. Waaw, je t'aime, je t'aime.
Macha Allah, je t'aime énormément, comme ni nga ko waxee, sa frère la, sa papa la. Mais des fois boo déggee yenn coow yi ci moom, comme ay convoqué nañ ko wala truc, comme récemment gis nañ soirée, def na soirée, après gendarme yi ñëw génne ko, ñu ne da doon jéem a xëccoonteeg ñoom, ay naan leen bu ma kenn jiital affaire yooyu. Nan ngay dundee loolu en tant que frère am? Parce que yaa ngi koy wax ci biir wax, nee nga sa frère la, sa papa la.
Waaw, ma koy wax rek, xam nga Sénégal moom dafa metti. Sénégal dafa naqari dundee.
Dëgg la.
Te ñëpp ñëpp xam nañ ko. Vraiment moom aussi mu nekk le chanteur du peuple. Waaw, moom moo jiitu, moom la yet wi dal. Waaw, ma koy ñaan rek que ne ko di ko wax grand. Àdduna dafa metti.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, àdduna dafa doy waar. Waaw, mère bi nekkatu fi. Paa bi nekkatu fi. Waaye am nga Yàlla. Am nga Ousmane, am nga Mapenda. Ah, am nga li nga am bari na. Waaw, maa ngi lay ñaanal Yàlla na yen wi oyof ci sa kaw.
Macha Allah.
Yen wi diis na.
Amiin.
Waaye muñal.
Amiin, amiin.
Lépp dina baax.
Incha Allah.
Ibrahima, muñal, muñal.
Incha Allah.
Dina baax, lépp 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 day saawaan baawaan. Parce que man xam naa sa xol.
Yàlla baax na.
Te Yàlla fayul lenn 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 lu dul xol. Waaw, man su ma xoolee ci sama bopp rek, xam naa ne Yàlla fayul lenn lu dul xol.
Dëgg la, dëgg la. Soo xoolee ci sa bopp, Yàlla fayul lenn lu dul xol. Lu tax nga wax loolu?
Waaw, li tax ma wax ko xam naa ko.
Amee wax ma ci tuuti. Foog nga may ma ci tuuti, lu tax nga wax loolu?
Li tax ma wax ko jaar yi.
Dafa am yoo jànkonteel wala ba?
Waaw, jànkonteel naa ay moment yu métti. Moment yu dur. Moment yu grave sax.
Dëgg la.
Waaw, ci 2 at.
Ndeysaan.
Waaye Yàlla dafa ànd ak way muñkat yi. Mu ngi ci alxuraan.
Dëgg la.
Lu mu metti metti, lu mu tàng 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 tàng, noo muñal.
Ndeysaan, dëgg la.
Barke Cheikh Fall, boo muñee rek, Yàlla dalay tegg lépp.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan, mais moment yooyu kan nga gisoon?
Waaw, moment yooyu moment yu metti la, gisuma.
Est-ce que gisoon nga ñi nga xamante ne ñoo ngi doon topp ci ginnaaw Mandiaye, ñi naan ay fansu Mandiaye lañ, ñi naan dañu bëgg Mandiaye te Yàlla tax? Est-ce que moment boobu gisoon nga leen, moment bi nga nekk ci ay difficulté, ñi nga xamante ne yaa ngi leen doon jàppale di leen defal, parce que ñàkkut xam naa la, est-ce que moment boobu gisoon nga leen, moment boobu noonu?
Waaw, mu gisuma kenn, mais gis naa suma yaay. Waaw, gisuma kenn, mais gis naa sama yaay, gis naa sama yaay. Gis naa sama benn xarit boo xamante ne ñu ngi koy wax Ahmed Niang.
Ndeysaan.
Moom new fi, mooy sama meilleur ami.
Ndeysaan.
Yàlla dogal mu dem Amérique. Bi mu demee nag moo wéet lool, parce que xam naa ne moom su fi nekkoon dina ma gunge ci yu bari.
Ndeysaan.
Mais après xam naa Yàlla moom bi muy indi nattu bi, day bëgg day dégager Ahmed moom mu dem. Waaw, pour affaire bi gën a metti. Ndax suñu borom moom noonu la mel.
Mais nee nañ suñu borom lum la teg rek day xam ne àttan nga ko, mu teg la ko.
Waaw, soo ko muñee rek après dafay jeex. Mais gis naa sama yaay. Waaw, parce que sama yaay bàyyiwuma benn yoon. Waaw, damay toog Dakar ba mu yàgg, après ma jël ma dem, bon, yoratuma woon oto.
Ndeysaan.
Yoratuma dara. Xam nga dafay metti lool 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 sax ma wax ko, su ma koy wax des fois sama xol dafay tooy.
Dëgg la.
Mais bàyyi naa jooy léegi parce que góor du jooy. Waaw.
Mais ban jàngat nga am ci loolu?
Waaw, damay toog ba benn moment. Ma sama kër dem naa ba sax pour ma coob dafay doon problème te kenn du ko xam. Waaw, loolu koo ko wax du ko gëm. Waaw, xam nga may damay lijjanti tuuti xaalis, dem croisement Cambérène, fay ci oto Mbuur yi, xam nga te ya def naa ko plusieurs fois. Su may dugg sax des fois nit ñi dañ may xool, waa kii du Mandiaye? Ma leen ankay Mandiaye. Xam nga ñu am des fois am ñoo fayal paas, ne ma yow sa paas maa koy fay. Yow dama laa bëgg. Xam nga yooyu rek moo ma gën a yokk jom.
Ndeysaan.
Moment yooyu noonu, waaw, xam nga am na un jour chauffeur bi dama fay par Wave, chauffeur bi gis sama message, xool tur bi muy Mandiaye Seck, mu tourné ne: "Grand, ça va? Mandiaye, Mandiaye la, Mandiaye Seck, rakk Wally." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne: "Grand, man yow rek laa bëgg." Te ñëpp a ngi ci oto bi, ah, moom mooy dawal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mu ne ma: "Xaaral ma firndeel ne la man yow rek laa bëgg." Jékki-jékki jël jenn jaag, branche téléphone am, taal ko ci oto bi.
Oh.
Teg sama benn morceau muy daw.
Sa yaram daw.
Sama yaram daw, maa ngi ci ginnaaw, maa ngi jooy sax, mais ñoom ñëpp kenn gisu ko.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, loolu yooyu moom gën a yokk jom. Ma ni man nag bon, waruma bàyyi sama loxo. Waaw, waruma bàyyi. Waruma taxaw. Waaw, jour boobu noonu dama egg Mbour, def 2 jours, 3 jours, ne: "Yaay, bàyyil ma dem Dakar."
Ndeysaan.
Mu ne ma: "Doo toog Seck, Seck toogal." Ma ne ko: "Dee bàyyi ma dem Dakar, dama soxla The Best. Bàyyi ma dem fa." Ma ñëw nag, moom mu ubbil ma ay porte yu baax.
Ndeysaan.
Ne ma: "Yow, fii sa kër la. Yow nekkoo sax artiste bu signé ci label bi. Yow yaay artiste leader ci kër gi. Parce que yow su ma demee tey ba The Best Production mel ni c'est grâce à toi.
Macha Allah. Dëgg la, da nga yàgg ak The Best.
Kon yow loo bëgg fii, yow loo soxla fii, boo ñu fekkee ñuy enregistré sax, bu la neexee dagg ko, nga dugg enregistré yow."
Macha Allah.
Waaw, kon nag loolu lu rafet la.
Macha Allah.
Maa ngi ko ci kontaante. Vraiment The Best, yal na Yàlla guddal sa fan.
Mais moment boobu, est-ce que gisoon nga Wally Seck?
Waaw, moment boobu nag ba Wally mi ngi ci ay moment yu xam nga di bouger.
Ah ok. Moment boobu waa.
Waaw, amul jot, amul temps. Mi ngi bouger. Mi ngi en tournée. Xam nga, ak yu bare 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 bare. Waaw, te góor du tout le temps rek da ngay dem dalal loxo.
Dëgg la.
Waaw, man en fait mënuma yu bari.
Macha Allah.
Waaw, damay bëgg des fois ma koy ñafe, bëgg ko defal sama bopp.
Macha Allah.
Ndax bu ëllëgee ñu xam ne yow yaa doon jàppale sa bopp.
Dëgg la.
Yaa doon ñafeel sa bopp. Yaa doon defal sa bopp. Sama papa mosuma jox xaalis ne ma demal def single. Sama papa mosuma jox xaalis ne ma demal nga def lii. Sama carrière lépp loo gis, man maa ko ñafe, maa ko mës a defal sama bopp.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Mandiaye, ah, sama xol mu ngi xaw a sori sax, mais macha Allah, vraiment nekk nga nit bu am jom. Mais tey jii, comme ni nga ko waxee sànq, bi nga nekkee ci ay moments yu difficile, ñi nga doon gis, ñi nga doon jàppale, gisatoo leen. Est-ce que tey jii ki mu commencé di baax nii, est-ce que ñoom ñëwaat nañ ci yow? Est-ce que pare nga tamit pour ubbi laatal sa porte comme ni nga leen ko ubbi looloon bu njëkk?
Waaw. Ku ñëw dama lay téye.
Ah oui.
Baaw.
Sa xol bi yaatu na nag, yaa baax. Seck.
Àdduna amul solo. Ah, ku ñëw dama lay téye, la porte est grandement ouverte. Man Yàlla rek laa nekkal ci kaw suuf.
Ndeysaan.
Ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak Serigne Touba ak Cheikh Ibra. Ak samay ñaari waajur.
Macha Allah. Macha Allah.
Te ñooñu lu ne def nañ leen ko. Te lu leen waaye def ñu jéggal ko baa ñu baal ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, àdduna amul solo. Et lépp lu ma waaye mës a def rek, wala man lépp lu ma mës a def nit, maa ngi ñaan Yàlla na ma ñëpp jéggal. Waaw, man jéggal naa ñëpp. Man baal naa ñëpp.
Ndeysaan.
Waaw.
Macha Allah. Tey jii sa frère Wally Seck bu pare woon pour ubbi benn label, est-ce que pare nga pour dem foofu?
Waaw, bien sûr.
Ah oui.
Loolu kay xam nga ni loolu moom loolu su amee, est-ce que xam naa ni man maa jiitu rek dalal ñëpp.
Ndeysaan.
Waaw, parce que tey xam naa ni bu Faramareen musique ubbee moom, ah, dina ko teg sama loxo, parce que moom suma xarit la.
Mais Mandiaye, dañuy gis li ngay sentir booy wax ci Wally.
Waaw, parce que moom.
Dañ koy gis ci sa bët quoi.
Moom tey boo ko dëkkalee micro ne ko: "Mandiaye, man ni may ni moment yi may yëg, li may yëg ak li may sentir, moom boo ko xoolee automatiquement noonu teg teg noonu lay demee.
Ndeysaan.
Maa ngi moom comme benn xalima bu Yàlla bind.
Ndeysaan.
Waaw, moo tax des fois muy am benn écart. Waaw, man sax man maay daw. Mais moom bu sañoon saa yu yeewoo ci këram, bu sëppoo day xool xam ni Mandiaye moo toog nii.
Ndeysaan. Macha Allah.
Buggul may dem fenn.
Macha Allah.
Waaw, bëggul may dem fenn. Bu sañoon saa yu xëyee maa ngi moom ñooy nekk, ñooy ànd, ñooy defandoo lépp.
Ndeysaan, macha Allah.
Waaw.
Sa relation ak Bambali?
Bambali suma rakk la.
Bambali bu lakkale.
Moom aussi gis nañ ko ci anniversaire bi. Ñëw na, di sama rakk, di sama doom baay, di doom ci Papa Mapenda. Vraiment moom aussi mu nekk rakk ju yaru. Nekk rakk ju baax.
Ah, Bambali yow yaa ko mag?
Waaw.
Ah oui.
Mu nekk rakk ju yaru.
Pour man yow yaa si gën a nekk xale.
Bu nekk rakk ju yaru, nekk rakk ju baax. Vraiment jox ma cër, respecté ma. Et dañuy daje studio comme ni ma ko waxee ci Ada Boy rek. Boy bi dëkk Grand Yoff. Maa ngi wax ci moom ci anniversaire bi. Xale bu yaru la moom aussi.
Ada Boy.
Xam nga, maa ngi koy nuyu de passage. Et Cheikh Mbacké Bambali, ñu bokk ndey ak baay nag. Waaw, muy doom ci Rama Ndiaye ak Pape Mapenda.
Macha Allah.
Vraiment yaayam di sama xaritu yaay. Papaam aussi du suma xaritu papa. Parce que Pape Mapenda ak sama papa, ñoom ñaar boo xoolee da nga yaakaar ne sax ñoom ñaar ñii est-ce que ñaar ñii ça va quoi. Waaw, foo leen fekk dañuy kotante. Xam nga Dañoo bëggante.
Macha Allah, dañoo bëggante. Macha Allah.
Te loolu am ci seen diggante moo am sama diggante ak Bambali. Moo am sama diggante ak Waly.
Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla cat seexlu. Waaw, Yàlla na cat sori. Ah, maa ngi koy ñaan suñu borom. Yàlla nañu bokk ndey bokk baay ñun ñëpp.
Macha Allah.
Waaw, comme ni ko suñu papa yi doxalee.
Amin, amin. Mandiaye, lan ngay waajal Sénégalais yi? Parce que tamit namoon nañ la, gis nañ ni génn nga benn son. Ay yow def ko clip bu doy waar, seetaan nañ clip bi.
Waaw.
Macha Allah, ngeen daw aussi seetaan ko si YouTube bu Mandiaye Seck, ay yow ah. Muy clip bu nice, macha Allah.
Waaw, may ñaan Sénégalais yi ñu partagé ko aussi. Lien baa ngi noonu. Nañ daw YouTube seetaan ko. Single bi génn na. Album bee ngi ñëw. The best, incha Allah, léegi ñu def conférence de presse présenté ko.
Incha Allah.
Bu soobee Yàlla, du ñàkk sax yow di nga ñëw. Di nga ci ñëw.
Non, loolu Force la.
Waaw.
Damay ñëw. Force maa njëkk a ñëw.
Dinaa wax bés Waaw, faa ma wax bés moo jaari. Waaw, vraiment ma kontaan loolu ci Sénégalais yi. Di leen wax ni nag, incha Allah, tous les mercredis, Mandiaye Seck mi ngi Lezio.
Lezio.
Ex Madison. Moo nekk en face police quatrième.
Soirée Mandiaye dafa nangoo neex.
Waaw.
Ambiance rek la.
Xam nga, Lezio mi ngi nekk ex Madison, en face police quatrième. Et je crois mercredi bi di ñëw mooy premier mercredi bi. Incha Allah ñu def ko soirée raxas nag.
Ah.
Dañuy raxas Maa la ko wax.
anniversaire bi. Loolu du yomb.
Comme anniversaire bi Waaw, comme anniversaire bi am na ñoo xamante ni dugguñu.
Yvonne, maa ngi foofu. Dugguñu.
Am na ñoo xamante ni ñëw nañ ba foofu mu bon, jotuñu seetaan liñ bëgg a seetaan.
Mais lan nga sentir bi nga gisee ni sa def nga sa anniversaire mu nekk guichet fermé? Est-ce que yaakaaroon nga ko sax? Le fait que ngay door a ñëwaat noonu gis loolu quoi.
Waaw, non, moo man yaakaar naa ko.
Ndeysaan.
Yaakaar naa ko parce que Man dama am benn gëm-gëm boo xamante ni dafa mës a nekk ci man.
Da nga gëm sa bopp nag. Macha Allah. Nga gëm Yàlla.
Waaw, mooy suñu borom rek laa gëm. Man gëm naa ne su ma tàllalee samay loxo ñaan suñu borom, daf ma koy may.
Ndeysaan.
Man xam naa loolu.
Ndeysaan.
Parce que suma xarit la. Waaw, Yàlla suma xarit la, su ma ko tooñee sax damay tiit.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, maa ngi koy sant moom suñu borom, di ko gërëm. Di ko wax ni man kontaan naa, man jaamam bu xeebu bi. Waaw, sama xol sedd na. Bég naa encore une fois.
Macha Allah.
Waaw, may ñaan nag, incha Allah, raxas bi yow sax invité naa la. Jaari.
Non, Damay ñëw, man ak Fallooy ànd.
Ah, invité waa Sen
Amadou moom du dem kii soirée. Mais bàyyi ma ànd ak Fallou rek.
Waaw, ah, Galas Baye Mbène.
Ah, mu ngi di moom dina ñëw, mais Amadou moom du dem soirée.
Moom mooy suma sëriñ, mooy
Moom Ibadu la.
Fallou mooy suma sëriñ. Waaw, maa ngi invité ñëpp. Mercredi incha Allah le 10.
Incha Allah.
Fële ca Lezio, ex Madison. Di woo Sénégal ñëpp, di ci woo waa Médina, waa Nord Foire, Ouest Foire, Almadies, ah, Pikine, Yëmbal, Kër Massar, Boune. Su ma limee sax damay juum. Képp kuy soppee Mandiaye Seck rek, maa ngi lay woo le 10 incha Allah, fële ca Lezio.
Incha Allah.
Waaw, soirée raxas anniversaire bu mag.
Raxas Anniversaire bi.
Ayca.
Ok, merci beaucoup Mandiaye.
Jërëjëf, jërëjëf Ndiaye.
Vraiment kontaan nañu. Ah, plaisir la woon ah dalal la. Bu fekkee am na loo bëgg a tàggatoo tamit, ah, ñu may la ko.
Waaw, li may tàggatoo rek mooy di woo soppe yi, di woo fans yi encore une fois, ah, le 10 incha Allah, muy mercredi bii di ñëw.
Incha Allah.
Bu soobee Yàlla, maa ngi ciy woo Sénégal yëpp, di ci woo àdduna bi yëpp. Le 10 incha Allah, non, à Lezio, dara du doy.
Aussi ngeen dem si YouTube am, ah, ngeen seetaan clipam bi, ah, ngeen partagé ko ay yow bi, ah, n'est-ce pas? Si kii la nekk sa YouTube, Mandiaye Seck.
Waaw, di gërëm staff bi nag bi nekk sama ginnaaw. Ku ci mel ni may njëkkee ci manager bi.
Yvonne.
Waaw, Yvonne.
Suñu waay la.
Moom nag Waaw, moom nag mu yàgg ak sam papa lool, di ko jàppale.
koy Yvonne. Macha Allah.
Ba sam papa jox ko, mu dem defi management.
Ndeysaan, macha Allah.
Kon nag mu génn ak ay affaire am ak ay diplôme am. Ma ne ko nag kaay, comme papa la joxoon nga dem. Yow kaay, yow yaay manager Mandiaye.
Loolu force la.
Ma koy nuyu de passage, Yvonne, vraiment di kontaan ci moom, liggéey bi nice na. Lépp nice na. Et di nuyu aussi Mami Anta. Ah, di nuyu Momo. Baye Moussa Am Shop Barito. Ah, gars yi nekk ci ginnaaw yëpp, su ma limee sax damay juum.
Macha Allah.
The Best. Ah, Sañ. Ah, di nuyu waa The Best Family yëpp.
Macha Allah.
Ak waa kër ga yëpp.
Macha Allah.
Vraiment maa ngi kontaan. Sama xol sedd na.
Macha Allah.
Yàlla yàgg.
Ok, merci beaucoup Mandiaye, ñu ngi lay remercier bu baax, di remercier Yvonne sa manager, di remercier aussi Fallou Mbaye bi nga xam ne moom moo nekkoon ci régie bi, ak Hamidou bi nga xam ne mu ngi toog moom jàkkaarloog ñun rek di xool, te moom nee na Ibadu la. Ma lay remercier, cher ami internaute Sénégal 7, ñu leen di jaajëfal beneen yoon incha Allah. Merci beaucoup.